100 jours d'injustice, wax dëgg Yàlla, Abdou Nguer moom tey la am 191 jours moom itam ci biir kaso bi, ci loo xam ne wax dëgg Yàlla ay délit d'opinion yoo xam ne sincèrement mënoon lu mënoon ñàkk la. Et puis injustice bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci dafa jéggi dayoo, parce que booy tëj nit sax, au moins nga tëj ko ci quelque chose de solide, mais ci loo xam ne vraiment ki wax waxam moo wax waxam. Moom ci boppam sax tey jii moom la ñu waroon teg fa Badara Gadiaga ne, parce que nag boo xoolee li mu wax moo gën a grave téeméeri yoon li nga xam ne moom la Badara Gadiaga wax, ndax il n'a fait que répéter les mots yi nga xamante ne moom la Amadou Ba wax, suñu ministre de l'artisanat bi. Donc vraiment réew mi kumba am ndey gee kumba amul ndey gi fi ne na fi dafa flagrant. Et ñëpp a ngi koy gis, justice à deux vitesses moo fi ne. Boo féete woo ci wàllu nguur gi, defal lu la neex et waxal lu la neex, dara du la ci fekk. Boo féete woo ci weneen wàllu wa, xamal fi ngay waxee ak na ngay waxee ak fa ngay yem. Même si tu répètes les propos de ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi sax, kaso fekk la ci. Vraiment c'est malheureux et c'est déplorable. Et on espère aussi que c'est le retardataire, bu leen jaaxlee, les retardataires moom nii lañ mel, dañu mën déranger. Donc soo fekkente ne wax nga li nga xamante ne waroo ko wax tey jii, wax nga loo xam ne sax ñi féete fee ñoo ko wax, da kaso daf la ciy fekk. Et loolu moo dal Badara Gadiaga. Et ñu ngi xalaat ni que xëy na bu demee ci audition, dans le fond juge ba koy entendre, xanaa dina xam ne lii un dossier la boo xam ne mën nañ jàpp ne daa vide rek, amul dara lu loo xam ne lu ñu war a mën a tëjee doomu aadama la ay 3 mois ba ay fan di si tegu ci kaso. Waaye nag gannaaw Abdou Nguer ne fee mu ne ak jour yam fa nekk, weer yam fa nekk, je pense que keneen ku ñu ko defit nañu jàpp ne injustice la rek ak justice boo xam ne moom daanaka tëddeewul njaaxaanaay dara daal, yemalewul njabootam gi dara, la justice sénégalaise.
Alors Ndiaga, taf taf, peut-être li ñu waroon wax ci Badara yëpp wax nañ ko ci. Reste juste à peut-être gën a ñaaxaat juge bi à ce que bu ko dégloo mu bàyyi ko mu ñibbi këram.
Xam nga Badara, boo gisee débat bi jugaat mooy heure bi waroon naa fekk ñu déglu Badara ba àtte ko ba Badara jamono ji heure bi moom ko waroon a fekk ci këram mu di mun muy seetaan yor yor. Mais buñ dee wax ni 100 jours yoo xam ni Badara moo nga fa te dégloo guñ ko, waxuñu waxi àtte, mais dañ koy déglu. Buñ ko dégloo nag, li ñuy ñaan mooy ñu gaaw koo àtte, jox ko bisu àtte te bàyyi ko. Vraiment tamit liñ ko jàppee jaru ko woon. Gis nga Abdou njiit day muñ lu bari. Ñaareel bi, am na ñoo xam ne mën nga leen a convoqué, waxtaan ak ñoom ba pare bàyyiwaat leen ñu dem. Du Rëbës muy seen place. Te ku ci mel ni Badara, damay gis rek ancien médiateur Serigne Diop, professeur Serigne Diop, bi mu ko seeti jee sax, am na ñoo xam ne dañoo iñaane benn personnalité sax dem seeti ji ki nga xam ne moom mooy Badara. Fekk seetiwu ko comme ancien nu mu tuddati médiateur wala ancien ministre, mais da koo seeti comme doom, parce que Bathie Gadiaga ak Serigne Diop, ku ne xam na nañu ay xarit la ñu woon yu yàgg-yàgg, ay doom ñoo ngi ay tura ngi dox seen diggante. Kooku waroon na koo seet, mais gis nañu sax bi mu ko seeti jee, ñu baree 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 bari seeti googu sax dañ koy iñaane Badara. Ñuy ñaan Badara, ginnaaw bu ñu ko dégloo ba pare, vraiment nañ ko bàyyi mu dem ñibbi.
Moom moo certainement de même avis que tout le monde.
Oui, certainement, parce que wax na ko léegi. Man lii sama problème, parce que le cas de Badara wax nañ ci, waxati ci, ñëpp xam nañ ne injuste la. Moo tax ba démb bi ngeen naan fii ay Madiambal, ay honneur, ay respecter loi, mais quand tu as en face quand des gens qui ne respectent ni procédure, ni loi, ni règlement, ça est toutes les armes que tu as, tu les utilises contre eux. Ñëpp, tout le monde, ba waa Pastef ci seen jëmmi bopp xam nañ ne muy Badara muy Abdou Nguer, lii leen jàppee teguwul ci yoon. Da ngay dégg sax waa Pastef dañ koy wax. Donc loolu moom ñoom xam nañ ne voilà, dañ ko bëggoon a dugal, dugal nañ ko, et puis voilà quoi. Pour ñoom nag, pour ñoom malheureusement, bu Badara nekkee ci kaso bi ak Abdou Nguer, suñ génnee après dañuy noppi, wala boog ñoom bu ñu nekkee ci kaso bi après ñoom dañuy mën a noppalu, kenn dootul amati ku leen attaqué. Mais boo seetloo na fi saa bu ñu tëjee benn leader d'opinion, quelqu'un qui est ku nekk ci télé yi di wax, un chroniqueur wala un journaliste, keneen ku gën a virulent kooku noonu dina génnaat sur la place publique. Et loolu moo tax dañ ko war a bàyyi xel. Benn la. Beneen bi mooy dafa am coxorte bu nekk ci ñenn ñi. Wax na léegi Serigne Diop bi mu fa demee, mais da ngay gis ñoo xamante ne dañuy toog émission direct di wax naan ay ñiy seeti ñoom Badara Gadiaga wala ñiy seeti ñeneen ñi nekk ci kaso bi, non, dañ ko war a interdire parce que patati. Mais pourquoi ñu war ko interdire? Gis naa ci benn xale bu jigéen boo xamante ni mu ngi doon wax ak avec benn autant de haine boo xamante ne parce que tout simplement Hamidou Anne ak xawma kan dem nañ seeti Badara Gadiaga, moom mu dajeeg ñoom ci bunt bi, mais la fille di wax loo xamante ni. Man dama sax tiit quoi, ma ne waa mais.
Ah, Amidou.
Yow Amidou la woon, mais man dama tiit, ma ne waa mais nit nan la mën a soxoree à ce point là? Donc moi franchement li may ñaan ñoom mooy ñu raxas seen xol yi quoi, fóot seen xol yi.
Ayca, taf taf.
Taf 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 taf.
Buñ ko raxasee, buñ ko fóotee, nañ ci def eau de javel nag, parce que xol yi tache nañ.
Mohamed, comment vas-tu?
Mais ça va, Nafi.
Ça va.
Comme toujours, toujours en forme, en bonne humeur. Xam nga lu ñu naan yeewu mauvaise humeur, man
Mais tu as volé mon trépied là.
Deux pieds la.
Mon trépied.
Mais nit deux pieds la yam. Ba nga demee ba am troisième nga war a xam ne jaarul.
Je vais récupérer ça tout de suite. Vas-y. Nuyool ak ñi lay
Lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci bokkaat ak yow jotaay.
Kañ ngeen di juboo?
La team.
Oui.
Namm naa leen lool. Day mel ni ay jour la. Il faut ñu xool nu ñuy mën a yendoo.
Appartement ci kaw fii rek.
Nu ñuy mën a yendoo, waaw, Affaire yooyu.
ñuy yendu ba ngoon rek.
Di nuyu téléspectateurs yi bu baax a baax, di kontaan ci ñëpp. Ñu ngeen jëf waay.
Aïcha Ahmed, yaa ngi koy dégg léegi Momo di ko wax, certainement Badara Gadiaga dinañ ko déglu lundi, espérant que dañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Waaw, xam nga tey rek dama doon waxtaan ak benn waay, mu ne ma avancé, ma ne ko avancé mënta am ci lu bon, maanaam boo lu illégal mënta mënuñoo wax a wax a wax a wax ba mu légal. Donc comme jàpp bi dafa illégal, procédure bi lu ci mënta xew day illégal. Mais nag bàyyi ba nit ñi, parce que dafa mel ni ñoom réseaux sociaux yi rek la ñuy topp di déglu. Man looloo ma jaaxal. Il a fallu que gars yi génne hashtag 100 jours Badara, 100 jours Badara, nangam nangam rek, ñu ne lundi dinañ ko déglu. Et tout le temps c'est comme ça. Il faut que nag ñu dimbali Sénégalais yi, ñu xam ne mënuñoo continuer ci réew moo xamante ne actualité bi tout le temps, damay wax ne antenne yëpp boo xëyee ak caméra yi ñu ngi ko braqué palais de la justice ak Rebeuss. Te loolu mënul continuer ci réew, on a besoin d'avancer. Ñoom nañ dimbali seen bopp yi ñu nekk, ñu jénn ci libérer doomu jàmbur yi et jéem a liggéey réew mi pour qu'on avance quoi, parce que on perd beaucoup de temps avec ces genres de détails yoo xam ne amul bopp amul geeñ. Di ko nuyu au passage, di nuyu ña fa nekk ñëpp, ñoom Abdou Nguer, ñoom Lat, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar.
Aïcha, en attendant lundi, on va nuyu prisonniers yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci prison yëpp yëpp, bokk na ci Badara Gadiaga, Abdou Nguer, comme j'ai l'habitude de le dire. Teg naa seen loxo nuyoo bi, ñu xoolal ñu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan un peu partout dans les prisons au Sénégal. En parallèle, hier, conseil des ministres dafa amoon, mais on a remarqué que ki nga xamante ni moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko dafa déserté carrément, maanaam il était absent, nekk fa woon. Ahmed, absence boobu lan la lay inspiré?
Waaw, xam nga liñ naan maanaam bëgg a dem taxut a mën a dem, mën a demee tax a dem. C'est-à-dire bëgg a nekk président taxut a nekk président, il faut que Yàlla bëgg nga nekk président pour nga nekk président. Bu ñu seetloo nag ci dernière sortie bi yëpp, boo ko gisee, surtout su fekkee sortie yoo xamante ne ni président de la République dafay nekk war koo présider, da ngay gis comment le mec il n'est pas à l'aise, mu ngay fuñ fuñ yi, mu ngay mer, mu ngay njëkkante di toog ak président bi, lu ne mu ngi koy def. Waaye nag conseil des ministres, c'est plus compliqué. Conseil des ministres moom, avec le protocole, c'est le président qui a le dernier mot. C'est lui qui parle en dernier, il vient le dernier, tout le monde se lève. Donc yow bu yooyu yëpp sa dënn bu yaatuwul, man koo muñ, man koo muñ.